Rek mooy ci Baye Moustapha Guèye quoi. Waaw, moom ay jamono moo fa doon wax daara ji amul daxa la fay nekk ay fasiki machine. Waaw, daara ji amul daxa ay fasiki machine ñoo fay nekk ak daara joo xam ne ay puus puub. Léegi ñaar yooyu ban moo ci tane?
Question.
Waaw, loolu laay laaj. Nee ko moom daara ji amul daxa waxoon na ko ci suñu mbokki murit la fay nekk ay fasiki machine. Waaye daara joo xam ne ay puus puub nag tey moom ñooñu la ànd ak tey. Ok, baax na, loolu laa bëgg.
Jaajëf.
Wax.
Jaajëf, rafet na. Voilà, léegi nag am na ko bëggoon dugg sànq, yóbbanteem laa leen di indil.
Ku mën a am lance-pierre, dama wuti lance-pierre. Ku mën a am yat, dama nga wuti yat. Ku mën a am paaka tamit, dama nga wuti paaka. Ku mën a am jaasi tamit, na nga wuti jaasi. Ku mën a am fetal, na nga wuti fetal kalashnikov, parce que bii yoon xeex bi foog fetal am, foog ñu am fetal, parce que dañoo toll fu ñu war a mën a libérer suñu réew quoi. Dañoo toll ci fu ñu war a mën a libérer suñu réew. Ah, na ku nekk wut jaasi, na Sénégal bu ci nekk wut jaasi fu ñu pare pour libérer suñu réew. Ñun dañoo sonn ci buumu njaamel gi, dañoo yàgg si mbuumu njaamel gi. Senghor jaar na fi, ah, Abdou Diouf jaar fi, Abdoulaye Wade jaar fi, Macky Sall ñëw yées leen ñoom ñëpp. Bépp mbon gu Senghor mbonoon, bépp mbon gu Abdou Diouf mbonoon, bépp mbon gu Abdoulaye Wade mbonoon, mbon yooyu yëpp nag la Macky Sall jël boole bokk ak mbon gi mu mbon ci moom ci jëm boppam. Macky Sall moom daa am mbon spécial gu mu am, gu mu moomal boppam, boole ko mbon gi ab Senghor mbonoon ak Abdou Diouf mbon gi mu bonoon ak Abdoulaye Wade mbon gi mu bonoon, mu boole ko ak mbon gi mu bon, bokk ko nag bañ ko bàyyi. Macky Sall nguur gi buñ yaakaar ci ay élection, Macky Sall parewul jóge ci nguur gi, tukki na nag te ab dof la. Waaw, tukki na te kenn xamul lan la wuti. Est-ce que comprendre nga? Attan naa ñëw commencé bombarder gars yi te ñun kenn war a ñëw bett. 2022 bi warul jeex, ah, warul jeex te Sénégal moomul boppam. 2022 bi warul jeex di fi ba Macky Sall.
Mu ngoog sa waay, andil naa la sa yóbbante bi, jaru ngay dugg. Dana dugg de, te xam naa ne bu duggoon yóbbante bi la ma naan waaye yow tegaloo ma ko, tegal naa la sa yóbbante bi. Mu ngoog, nii la rek, xoolal, wut leen ay lance rek ñu taxaw. Gis naa gars yi ñu ngi naan sa soirée bi, sa 31 décembre bi. Waa 31 décembre bi da noonu la ma jaar, nii la ma jaar fii nii dem yoonam. Organiser soirée, maa yore woon teg yi, maa organiser fataaya yi, maa ko togg, pastel yi maa ko togg, lépp maa ko togg, crevette yeeg ba lépp normal. Maa luye ji chaise yi, maa jëli pousse-pousse yi ñu andi chaise yi, maa rangé piste bi, maa takk guirlande yi, maa samp xobu koko yi, ñu takk lépp. Doomaraam yi nga xam ne demoon nañ football yi, ñu leen di wër bu ñu leen a gis, ñoo baal baal bi de. Man de sama kër laa yegg, sangu ba noppi di noppaloo. Ma tëdd maag sama copain, ñu tëdd di waxtaan, di waxtaan, di waxtaan ba dégg allahu akbar, allahu akbar, ma tëb. Aman meer boo xam ne fajar la yeew, commencé fëgg bunt yi, kërëñ kërëñ kërëñ, ma tëb. Ah mère, yow lay kii heure bi mooy yow fajar, xam nga heure bi jot 6 heures du matin jot na di. Ma ne ko déet, waxal tan waaye bul ma nee ma dama lay nax waay. Mu ne ma 6 heures bi jot rek, ma këf dàll yi ak kilot ba daal sol, xëcc benn pantalon sol rek daw partatat. Fajar jot na de, maa ngi daj ak paay, ñu ngi julli ji de, waaye naa yegg buntu soirée bi pour xam ndax man damay gént wala ba tey dëgg la. Ma yegg fekk doomara bi ku nekk kott sa gel di gunge, mbalit mee fa des. Ma ñëw de waa nii ngeen di def, mun leen war a ñëw bëgg a sippi ndey affaire bi histoire nag. Koo jubal rek mu ne la waaw mais fii ñun dañu xam fi ngeen ne, laajte nañ leen fii yëpp war na. Temps boobu nag téléphone amul woon, temps boobu ay portable yi amul woon de. Ku fi yoroon portable bu gën a xaay classe Motorola la, mooy Motorola yu gudd yooyu nga xam ne booy dox nii ngay def antenne mën a col. Yooyu moo amoon te yooyu xewagul woon, ay wootante yooyu amul. Booy seeti nit rek këram nga jëm, këram ngay dem de. Ñun nag ñu ne may gars yi moom bu jigéen taxawee seen xel gàtt na, ñu fàtte ñu complètement. Ana organisateur yi, ana ki téye woon teg bi, ana ki lu ji woon musique bi, yooyu yëpp lijjanti wuñ ko. Dem blues seeni blues, tëgg seen démb weesu na. Te doom ram yi boo nee démb weesu na rek ñu ne waaye fay leen lamp yi, waaye fay leen lamp yi, fay leen lamp yi. Waa gars yi nañ ko yemale foofu. Ji une minute, kii lu mu bëggati ba naan ma une minute. Vrai lion, loo bëgg yow? Mbaa da nga bëgg a dugg? Barxam, Barxam, yow tëjal sa gat. Barxam, yow Kaolack ñoo ma gën a caga fuuf. Yow yi may wax nii Kaolack la gënoon fekk baax. Bàyyi leen seen yi ngeen def. Bu may nettali yéen tamit da leen assumer. Jamais ngeen assumer, du ngeen assumer mukk. Man ngeen di bàyyi may xottaku rek di wax, ngeen di teg seeni dil. Ay bu ngeen weetee suba nag, bu ma demee ba màgget.
Ngeen vaar ma, waaye man vaar yooyu du ma rey, vaar yooyu du ma rey. Waaw, moom sa waay moom dafa forcé bëgg a dugg de, xaxar lay def de. Bu fi saaga nag, dimbali ma rek, sama xol dafa sedd. Allo.
Jiji, may ma 2 minutes rek, ma wax éducation bi, dimbali ma.
Waaw, waxal ak primo votant yi.
Jiji, ñu ngi sacrifier élèves yi, ñu ngi sacrifier étudiants yi. Jiji, système éducatif bi baaxul. Akhenaton wax na ko léegi, FMI ni muy séddalee xaalis bi da lay imposer ay ni ngay dépenser sa xaalis. Ba pare actuellement ni ñu def, dañu fexe ba naj santé bi, naj éducation bi, parce que dafa nekk secteur yoo xamante ni c'est pas du rapporter dara, tu dépenses à l'infini te du jeex. Kon loolu noonu dañu war a xeex ba nanguwaat suñu réew, defaraat suñu réew. Éducation bi baaxul, ñu ngi sacrifier booy yi, booy yee ngi génn, kenn mënul jàng. Après ci lañuy taxawaat année blanche jusqu'à quand, ba kañ? Léegi booy dañuy màgg nekk ay milliards, kenn xamul dara, kenn mënul jàng. Ñu ne léegi ñu retourné ci xas booy yi, te booy li ñu waroon def def nañ ko. Nañu dimbali booy yi, nañu jóg kattan ndey ñi fi nekk, teg suñuy stratégie, occuper tous les sous-préfectures et préfectures, gouvernance bi ci réew mi yëpp. Na Sénégalais yëpp jóg yendu fa, fanaan fa ndeyam, demander le départ de Macky Sall. Buñ koy def ñu abal ndey suñu réew. Temps buñ fi yàq lañu amul, nañu jóg, nañu jóg occupé ndey ambassade France yi, ne leen kat leen ndeyam ci biti. Malee ngi nii def na ko, jox na 72 heures France, ambassade France mu jóge ndey réewam. Loolu mooy fulla. Nañu dimbali ngir Yàlla, nañu jàpp def occupé sous préfecture yi ci réew mi yëpp, fii ba Tamba, Kédougou, gouvernance yeeg sous préfecture yeeg fépp, taxaw fa def fa discours, demandé Macky Sall nañu abal. Sonn nañ ñun, dee nañu, doomu xaraam yi sonn nañu. Jaajëf, pour ma bañ a guddal quoi.
Voilà booy yi, dégg ngeen le cas, da ngeen waaj lu mu wax. Ñun ba ma li ma leen fi nettali yëpp, temps boobu amuñu woon ay grand ñuy taxawal.
3, 6, 8, 4, 8, 0, 1, 9,
Waaw gars gars yi, coupé naa nag. Coupé naa, ba ma leen toppee du ma fi jóg. Di ma leen ma rek. Naa faral yow jaar di ma laaj ay une minute.
7.
Allo.
Allo.
Waaw.
Waaw, allo, salaamaaleykum Jigi.
Waaw, une minute.
Waaw grand, maa ne nekkoo en direct, nekkoo direct de ah.
Maa ngi direct de.
Ah oui, non, kon grand, après naa la rappelé.
Waaw. Jiji, bul dem. Waaw, yow ab sa dukkure mi jël nay garabam nga ma jiji du dem. Jéem a fexe woo say nag ñu ñëw, woo say nag ñu ñëw, woo sa nag yi ñu ñëw. Bu dee sa nag yi dañoo màngi moom, dama jëli leen, damay tëj nga naa ma tëjee. Gis nga li ma leen fi nettali yëpp, ñun amuñu woon ay grand frère yi ñuy taxawul di bañ comme nii. Tey nag am ngeen grand frère yoo xam ne ñëwuñu ci dëkk bi di sañse, ñëwuñu di leen woon Europe high class, ñëwuñu di louer ay oto, di teg ay dil, di nangu seen gel yi, mais lu dul dañoo sacrifier seen life pour fexe liñ bët paa yi xam ku ne mooy kan. Lan moo tax réew mi booy yi mënuñu am xëy yu wóor? Lan moo tax booy yi mënuñoo am 18 ans, terrain de football yi doo fa fekk ay 4x4 booy yi gaare ko, loolu doomu borom alal yi ak doomu sëriñ si? Bañ nañ ko ba buñ ko amee dañ ñu si siis. Ñun seen football fi ñuy footballé ak ñun fi ñuy footballé bokkul. Doomu sëriñ si Macky Sall a ngi nii, doomu sëriñ si Amadou Sall, doomu sëriñ si Mbàkke Mbàkke yu ndaw yi lay jël di organiser match ak tijaan yu ndaw yi. Laajte leen, dinañ leen wax li ma leen wax. Il faut ngeen xam seen bopp, bàyyi leen di dajaloo dajaloo baadoo la. Da ngeen di fexe taxaw xeex, dem wax ak seen gars yi, parce que gis nga nouvel ordre mondial bii nii, ngóor jigéen gi ci biir école yi lañ leen koy jàngale. Te bu ngeen ko mokkalee, yéenay gën a garaaw. Di nga ci fekk booy boo xam ne dina fekk yaayam tëdd, mu yéeg ci kawam, te yooyu baaxul, da ngay torox fële. Bu dee ci côté tëddee bi moom, yaay doj la, doom nen la, mais bu fekkee côté àdduna bi.
4, 1, 7.
Yàlla, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jibi, na nga def?
Maa ngi lay ziar, yaay boy.
Mbaa nekkoo di live?
Maa ngi ci live kañ.
Ah, kon xaaral ma bàyyi ba nga pare ndax bëgguma laa déranger.
D'accord, voilà. Donc comme am ngeen grand yoo xam ne ñu ngi taxaw di wax, li ci des du seen yaay yi, du seen papa yi. Yaay bu mën a ne doom doo ami carte d'identité amul fenn. Papa bu mën a dem ne doom doo am carte électeur amul fenn. Dem leen ngeen jëli seen carte d'identité, yor carte électeur ba pare taxaw ci mbedd mi football. Bu dara desul lu dul vote. Avenir bi yéen la. Yéenay jàngi l'école, yéenay yéeg ci oto mbalit yi, yéenay dox koñ ak koñ, école ak école. Coono bi yéen la. Seen prof yi, buñ leen fayul seen salaire yi, yéen la ñuy ñuus. Buñ mere prof bu ci sa jabar def naqar ci guddi gi, boo xëyee ci élèves yi nga koy fay. Yaa ngi may dégg? Kon li mën a libérer gendarmerie, libérer police, libérer sëriñ si, libérer paawu ulamaawu sàcc yu bon yi, paawu rof carotte yi, yéen dong yéen a mën a libérer paa yi ci seen carte électeur yi. Wax nañ nag bay bëgg a dee. Xam nga ñun tolloowuñu ak yéen, ñun perte nañ. Man ngeen voté, ngeen ñàkk voté, am naa carte vitale, am naa carte bancaire, damay liggéey sama salaire, sama liggéey moom à vie la. Xanaa ma xëy ne baag bëggatuma, ma xëy ne bëggatuma wàcc. Waaye bu dul loolu rek, gis nga tenue de travail laa sol ba heure bi. Maa ngi nii, maa ngi nii. Bu ma neexoon dama leen di fàtte, bu ngoon jotee fu ma neex ma dem lekki, lijjanti sama waa kër, pare ci. Mais dama ne intérêt total xale yi, boo leen rombee ci stade yi da nga leen di yërëm. Fii boo demee ci stade yi da ngay fekk booy yi gaare ay 8 8, ay oto yu tooy, booy yu tuuti, 18 ans, 17 ans, 19 ans, 20 ans, 21 nag, 22 ans. Laay laa foofu nag moom beneen affaire la. Xam nga lu leen ko may? Seen paa yi ñoo leen di gunge ba ñu mat, paa yi reculer, wàcc leen ñu dem. Fii tubaab da ngay yor sa doom, ubbil ko compte, permis, loi bi daf la kii, nga jàppale ko ci permis. Permis bu tolloo ci wuti permis, nga dugal ko oto école, mu am permis, nga génneel ko ay économie, wutali ko oto. Paa yi kan moo ko ciy def? Lu ñuy wute oto, seen saret yi la ñuy dem wuti ji de, mooy seen jabar yi. Dem takk jeeg boo xam ne nii mu ngo taat yi rës na, ñu ne ko kirtim yeew, fekk dañ ko yàgg a xeemeem nag di xaar jëkkër ji dee. Seen xarit la de, mais liñ leen war a jëndale oto wala dem fayale leen ko oto bu école bu seer, jënde ko jabar moo leen ko gënal. Dem yëkkati benn gel, yëkkati benn 500 000 jox ko, di xoggala ko nag, sol seen grand bu xëbër xëbëri, boot seen loxo yi ca gannaaw, di kii naan: "Ah ah, waaye yow yaa mujjee jël diw." Loolu rek, loolu rek, loolu rek. Fu seen salaire yokkoo rek, au lieu ñu xalaat ne njaboot gi bari na, xaaral ma jéem a lijjanti avenir booy yi, déedéet, xaaral ma lijjanti sama avenir sullu bi teg. Du ñu wàcc mukk, namp rek, namp rek. Ku ciy wir du booy xëcc kurus, yaa salaama, yaa salaama, yaa salaama, bu jeeg bay romb yaa ko ah, xamatul fu mu toll, xamul woon fu mu toll. Ñoom ñëpp nag, koo ci fekk ci jàkk ji mu ci toog, buñ nekkee seen waxtaan, bu kii di romb nga gis baat yi wàcc, bu baat yi jógoon wàcc na. Buñ nekkoon ci kaamil yi, xaw nañoo kii kaamil, mel ni kuy ñandu, xeex xeex xeex, mel ni kuy ñandu fa gel ba jaar. Toujours fa la ñuy bës benn bakket ba bakkenuñu ge bakkenuñu, ñanduwuñu, defuñu dara, liiratuñ. Il faut ñu xool pubukaay bi. Lii moo ñu sonal, lii moo ñu sonal. Bu gàmmu jotee, ñun ñëpp ñu yëpp ñu ci Njaga Njaay, xuubar xuubari nag, dugg seen oto 88, yóbbu ñu, wane ne lii la ñu indaale, gétt gi nii la toll, teg ñu dil, door seen protocole, jot seen mallette xaalis, nekkante seen biir, lekk seeni ginaar, wàcc ñu ci poussière bi. Mais ba kañ? Ba kañ nii ngeen ko nar a jàppe? Ba kañ? Boo waxee bas ne dem ngeen safara. Ah, nga wax booy jamin génn taxaw naan mi ngi def anniversaire, nga ne deete waay, gis booy MC Niass toog fële moom laaj ay affaire am, buñ ko xañee rek mu ne waay ay fana ngi nii sangoo ma sa sas. Ñun lay tëgg wandeelu noonu bi, ñun lay tëgg wandeelu surtout bàyyi nee na nga yor nga faydu ba pare sangoo sas. Ana faydu gi ak sas gi? Xam nga ñii dañu yàgg nax, dañu yàgg nax. Fi mu toll nii nag dafa jot. Yàlla moo ne njëriñ mooy ndaw, avenir mooy ndaw. Matal ngeen, wàcc leen pour ngeen bu ñu wàccul nag ñu wàccee leen ñun primo votant yi. Man Gana Messere nee na ku am 40 ans nekkatoo xale. D'accord naa, dootuma xale, waaye léegi damay dem ci combat xale yi. Gana dootoo baale de, gëj naa laa gis ci télé yi nag. Jamono ji moo dul sa jamono. Waaye yow Gana, yow da nga dul waaraate ñu góor jigéen gi. Yow Gana Messere, yéen cedda murit, yéen waa lu murit gi rus yéen booy yi nag moom gàcce ngalaama. Waxuma booy yi de, man paa yi laay wax, ñoom borom làmmiñ ñu rëy du ngeen wax ci góor jigéen gi. Waxu leen ci de, dégg guma leen ba léegi. Léegi nag combat grand contre petit, vieillard contre petit lay doon, vieillard contre petit, vieillard contre petit.
Man ci petit yi laa jëm. Loolu am na. Buñ daan football match, dangay gis ñu ne vétéran contre nangam. Am na vétéran yoo xam ne dañuy ñëw football ci petit yi, bu petit yi matul. Léegi comme petit yi matuñu ci xel, man vieillard laa, damay dem ci petit yi. Petit yi laay joué. Lu ngeen takk rek ma wëndeel. Bu leen tolloo foo leen ma war a jël see, ñëw leen. Kon gars yi, bye bye. Ababacar Sakho, bye bye. Nuyu naa leen yéen ñëpp, yaa ngeen jëf. Waaw, dinaa leen tojal kañ bii rek laa leen di tojale. Ngeen dem ba Chine, ma dem ba Chine. Fa ngeen laxase fa laa jaar làqar ci. Ñu ne ma ñii boo defee nii tojal leen, affronté leen, kenn du ci mën dara. Nii rek. Waaw, booy ca kaw, xale yi ci suuf, paa yi ci suuf. Booy ca kaw, xale yi, paa yi ci suuf. Waaw, dafa jot comme ni ngeen di buufee ci basang yi. Toog leen, bàyyi leen protocole yi, da ngeen taxaw seen askan. Dafa jot. Góor jigéen lañu wax, buñ ko jàngalee ci école yi. Tiwaawoon nag wane ngeen seen bopp. Li tax keroog ba prof yi duggee biir Tiwaawoon, ah, wane ngeen seen bopp. Li tax ba prof yi duggee biir Tiwaawoon ne dañuy dugal ngóor jigéen ñi, dañuy def conférence de presse pour jàngal góor jigéen ñi, paa yi bañ na duñ jóg. Wane ngeen seen bopp ci vote yi. Kon yéen da ngeen ci àndoon, moo tax jógu leen. Gàcce ngalaama xale yi Tiwaawoon. Waaye bu ngeen góorgóorloo tuuti ba affronté paa yi, nee nañ boo waxee sëriñ si sa gémmiñ day dem ginnaaw. Maa ngi koy wax de, demagul ginnaaw, maa ngi ci kanam na cod ak yéen. Dinaa leen tudd de, ku fi yëngatu rek ma dugal la ci faag yi wala faag yi wala waaw. C'est ça, pas de problème. Bu leen laal booy yi nag, boo leen amee baa ak faa ak fii, andi leen ko rek mu ñëw. Ngeen def fair play nag, wax leen seen taalibe yi bu loxo jóg. Ñun li ñu yor, buñ ko yebbilee, buñ ko defalee salaatul faatiha rek mu daanu. Acca def leen, ñu xool ndax ngeen def ma def, ñu xool kuy daanu. Xam nga man tollooguma ci daaneel leen, waaye comme suñu booyee ngeen di sacrifier en attendant, di ngeen xam nan la ak naka la, di ngeen xam nan la ak naka la. Di ngeen wàcc de, wala ngeen def ko ba pare seen loxo takk deret. Yéen a protocole xale yi, parce que réew mi chinois neewu fi, japonais neewu fi, ay sénégalais ñoo fi ne di daje. Ay paa nag, booy yi mosuñoo nas nocc, mosuñoo échoué dara. Booy yi mosuñoo échoué dara parce que mosu leen leen a may ñu xalaat. Buñ soxlaa vote ngeen xañ ñu. Mamadou Dia, booy yi ngeen xañ leen. Bolondé, booy yi ngeen xañ leen seeni maam. Ngeen ñëw, au lieu ngeen rakiste, déedéet, ngeen ñëw adhéré. Lépp nag teg ko ci gën a muus. Gat fan ngeen ko teg ba pare kenn du leen tudd. Ngeen teg ko ci xaala, mel ni xaala yéen rek la wàccaloon. Yonente bi ñun ñëpp la bokk jaboot. Xaala gi da ngeen ci am, ñu am ci. Ngeen denc ci, ñu denc ci. Waaw, ngeen xaala, ñu xaala. Xaala maam ngeen di wax, ñu ne xaala njaboot gi. Waaw, ñu xool nag buy dem. Ñuus ngëj, kenn du leen tudd. Da ngeen yàgg dëkk ci def. Te bu ngeen waxee ne kenn du leen tontu, bañ a ko tontu. Barki nangam nangam. Te nag 2022 la, na ngeen changé seen sant yi. Am na ñu fi waatoon de. Changé leen sant yi. Bu ngeen dee ay gor, changé leen sant yi, gàcce am na de. Cay di. Kon gars yi, wasalaam. Bu ma leen toppee du ma fi jóg.